En matière de dette publique, pourquoi artuwuñu ñu ñëw ba 2025, mbir mi daal di gën a yéeg? Lan mooy si sa jàngat? Est-ce que vous êtes en phase ou d'avis avec enquête lu mu daal di souligner?
Enquête loolu la wax tey ci li nga xam ne moo nekk dette cachée bi. Mu wax transparence budgétaire, les FMI face à ces contradictions. Déjà loolu, depuis le début ñun ñu ngi koy wax. Xëy na jàpp na am na ci leen lu nga xamante ni saison d'ombre ñu war a leer Sénégalais yi, ñu war koo xam. Te ba léegi ni xam nga ñoom ñu wax ni depuis 2018, une mission du FMI évaluait la dette publique sénégalaise à plus de 100% du PIB, élevant une situation déjà critique. Malgré ces constats, aucune mesure corrective structurelle n'a été mise en œuvre. L'affaire révèle aujourd'hui les limites de la rigueur du FMI. Alors li yaakaar naa presque tous les jours ñu wax ci, tous les jours ñu wax la même chose. De ce fait que xanaa enquête dafa daal di daf ñu rejoindre ci li nga xamante ni si moo nekk di am rek, parce que mbirum dette cachée beeg taxawaayu FMI bi fi am, yaakaar naa tout le temps wax nañ ci. Parce que man keroog un jour nee naa la bu fekkente ne dette cachée bi am na te muy dëgg, FMI complice la ci li nga xamante si mu am, parce que mënuma comprendre benn institution internationale bu doy ne FMI, nga xamante ni si day jëflanteeg daanaka mën na ne dëkk yëpp ci àdduna bi. Day jëflanteeg France, jëflanteeg yeneen dëkk yi, tous les grandes puissances. FMI day jëflanteeg moom, mu mën a xoolee ba Macky Sall di ko nax. Man loolu mënuma koo gëm. Xanaa sax bu ne woon FMI mu mën nax Macky Sall, nga ne waaw. Mais FMI Macky Sall daf koo nax wala Macky Sall daf koo dribblé laa mënuma koo gëm. Moo tax may la FMI bu fekkante ni si institution bu sérieux, lii am ni warta mën a am. Comme depuis 2018 ba léegi signalé leen ne du Sénégal toll na ci li nga xam ne moo nekk 100% du PIB. Je pense que loolu déjà c'était une situation alarmante boo nga xamante ni waroon nañ ci mën a wax. FMI bàyyi ko ci biir di continuer def li nga xam ne moo nekk ay programme am dette ak Macky Sall. Alors bi tollee ci li nga moo nekk 100% du PIB, mu nekk situation bu alarmant. FMI di continuer li nga xam ne moo nekk ay programme ak Macky Sall. Gis ñu woon benn yoon Macky Sall génn wax ci lan moo tax FMI doon continuer def ay ses programmes avec Macky. Est-ce que FMI n'est-il pas complice ak li nga xam ni moom la Sénégal, wala FMI nekkoon ci ginnaaw Macky Sall, comme quoi que lu Macky bëgg mu defal ko ko, wala Macky dafa am fu mu téye FMI? Là aussi c'est des questions yoo nga xamante ni si dama koy poser. Wala FMI dafa am faiblesse Macky Sall? Là aussi c'est des questions que je me pose. Léegi Cheikh, bu fi loolu amee, ju gis ne dette bi mu ngi gën a mën a exploser, teewul FMI di ñëw di continuer ses programmes dette. Ñu dikkaat ba ay jëmmi jamono, beneen gouvernement ñu am alternance, beneen gouvernement toog, ñoom ñu ni la dette du Sénégal dépasse les 100%. Ñu demaat ba yàgg ci 2024, ñu ni mu ngi ci 119%. Ñu dikkaat ñu ni mu ngi ci 132%. Là Cheikh, man damaa gëm ne FMI bu ñu ko, si on remonte le temps justement, taxaw ci jamono yi ki nga xam ne moo di Macky Sall, man damaa gëm ne FMI bu fekkee ne si lii am na, man damay contester li nga xam ne moo nekk la légitimité de FMI ci li nga xamante ni moo nekk les finances publiques. Parce que bu fekkente ne lii dëgg la, kon FMI waratul am benn légitimité, kenn waratu koo wóolu ngir rek muy leble wala muy def ay saytu ci li nga xamante ni moo nekk ci yenn dëkk yi nga xamante ni si day jëflante ak ñoom wala jëflante ak dikkalante ak ñoom. Parce que là aussi je ne peux pas comprendre jusqu'à présent li nga xamante ni moom man nag déjà fu ma taxawoon barki démb foofu laay taxawaat ak démb ak tey yëpp, que ni gaw ma ne dette cachée am na, te yaakaar naa ne jusqu'à preuve du contraire dette cachée amul ci réew mi, te sax mënta am. Toujours je le dis, comme dañoo wax ni la dette est soutenable, et man je ne crois pas quelque chose boo xamante ni si est caché peut-elle être soutenable. Loolu noonu mënuma koo gëm. Léegi nag ci li nga xamante ni si moo nekk dem, justement il faut que FMI tamit moom taxaw wax li nga xamante ni si moom moo nekk dëgg, parce que moom tamit du fi nekk bëgg ñëw wër-wërloo am njaay inti jub ju mel ni ay xal depuis 2 ans ba léegi nii, suñu ay gouvernement topp ci ginnaawam di jooytu ci ginnaawam ba léegi nii. Heure bu FMI dikkee déployer ab mission, ñëw waxtaan, dem yoonam, wala ñun wala ñoom ci moom suñu ay dirigeant ñàkk seen si yàq seen ay yitte, jël seen ay moyens, seen ay frais de mission entre dem ba New York wala dem ba France waxtaan ak FMI. Après bu ndikkee tamit du mujj fenn. Je pense que loolu aussi war na nekk loo xamante war nañ ko mën a moytu. Là où un pays on a dit que ni il est au quatrième sous-sol, je pense que bagante bi dem bi di def du tourisme ci li nga xamante ne si lu am benn impact positif, jëruñu dara askan bi. Loolu tamit je pense que war naa mën a ñàkk. Et là aussi c'est un appel que je lance à nos autorités: nañu taxaw jànnoog FMI, ñu wax leen li nga xam ne moo nekk dëgg. Bu jëree aussi tamit ñoom ñu condamné FMI, mais il faut le condamner. Mais nag je ne comprends pas tey parce que bi nga xamante ni si ñoom démb ñoo doon régner FMI, mais tey ñoo jël FMI def ko seen point de secours. Parce que actuellement li ñuy xaar justement mooy que tey booy xool da nga naan La réussite de Pastef dépend ci li nga xam ne moo nekk les dires de FMI. Et là bu demee ba tey li nga xam ne
Comme tout pays, hein.
Comme tout pays. Ah oui.
Non, si.
Sénégal yàgg naa te FMI waxul. Macky Sall mu fi nekk, da ngaa dégg ñu naan FMI? Mosoo koo dégg. Macky Sall nekk na fu jóge fi. C'est rare nga daan dégg waxee fi. Parfois sax doo FMI daana ñëw Sénégal ba génn ba dem. Wala Macky Sall yebal ay nit, ñoom Abdourahmane Sarr, dem FMI waxtaan ñoom ba ñibbisi. Te kenn du xam ba xam dara xam na fi lii ak lii moo fa jóge. Léegi nag bu fekkee ne actuellement ñii seen développement wala ñii seen investissement ci FMI leen ko yaakaare, amuñu li nga xam ne moo nekk des manœuvres, des marges et manœuvres justement pour mën a dérouler seen programme, ci FMI lañ ko yaakaar nag, il va justement ñoom ñoo xaar FMI ba xam lan lay wax. Donc là aussi il suffit juste benn cadre FMI dina ko yëg comme quoi que affirmé ne dette cachée am na wala dette cachée amul. Boo defee parce que doo mën a liggéey, parce que actuellement dëkk bi dara doxul. Et je pense que foog FMI nag daal ñuy yeewi dëggantaan, bu ko defee au moins gars yi mën a liggéey, parce que fi ñu la ngaa métu ñu dette cachée bi moo tax mën a gën a liggéey. Là c'est pas du alibi, mais nag ñoom moom lañ bëgg a teg ko alibi justement pour gëmloo ko ñi nga xamante ne si ñoo nekk seen militants yi nga xam ne gëm na leen, parce que aussi am na lenn moom boo koy wax, ça n'engage que ki nga xamante ne si moom moo koy gëm, waaye du ñëpp ñoo xamante ne si ñoom ñoo gën a ñoo mën a gëm li nga leen di wax.
Mais est-ce que régime bi amuñu tort? Parce que bu fekkee ne ñoom xamoon nañ ne mu ngi toll ci 100 % di dette publique en matière de PIB, Ousmane Sonko demoon extérieur ne képp ku jël nguur gi ay fay bor ngay nekkee. Kon de ce fait, est-ce que nekkul ne ñoom li ñu leen di tuumal dañ ci ñoom ñoo ci utuloon pexe au début?
Waaw, ba tey xam nga ñu wut nañ ci pexe, ut nañ ci pexe. Loolu tamit man seen ay affaire la. Même buñ ci amul pexe tax même bor bi nekkee 100 %, teewul ñu ngi doon liggéey te coow jubul. Liggéey nañu bal tàkkul sagar xeeñu. Léegi nag wax dëgg Yàlla, gis nga nguur boo dikkee fekk dara ci am réew, li war mooy da nga koy assumer pleinement li nga xam ne moom nga ko fekk. Li baax nga jël ko continuer ko, li ci bon mais nga defar ko, parce que tamit dañ leen a fal pour ñu defar, pour ñu joyante li nga xamante ni si nee nañu dafay baaxul. Mais fal ñun justement pour nag ñu nekk fi Macky matin, soir, midi, FMI par-ci par-là, comme si que daal le développement du Sénégal se repose justement ci FMI. Depuis l'arrivée de Pastef loolu ngay jàpp, comme si que FMI daal bu waxul, bu développé koppar, dëkk bi dara dox. Nous on en a marre de FMI et de cette dette cachée qui n'existe même pas.
Mos naa la fi laaj benn question, c'est cette question qui va revenir. Ma ne la est-ce que ku ñuy tuuma ay avocat ne jox leen ma firnde yi, est-ce que loolu di maanaam ngay contre tuumaal sa bopp? Bu fekkee day laaj ay documents, ça veut dire que il n'est pas sûr que sax document d'endettement amut.
Cheikh, ci ban son lay wax? Dama ne képp ku ñu tuumaal am nga droit nga défendre sa bopp.
Mais bu dee li ñu lay tuumaal amul, est-ce que jar na wut avocat?
Lu tax jarul avocat? Même bu dee baaxul, même bu dee li lay tuumaal, même bu dee li lay tuumaal defoo ko, mais da nga wut avocat. Ñaata yoon fi tuumaal ni Cheikh mu dem wuti avocat? Ousmane Sonko bi ñu ko tuumalee l'affaire Adji Sarr, dem wuti avocat, te pourtant leer na ko en chair en os que ni moom moo fa dem, mais teew dafa wuti avocat. Yow tey bu la tuumaloon leneen ak leen fi seen biir koñ bi, doo dem wuti avocat?
Bu dee amut Bu dee amut, du ma wut avocat.
porter plainte, du wuti avocat? Ah non, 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 je ne crois pas, Cheikh. Nga fii ku ñu tuumaal am nga droit défendre sa bopp. Duñ la tuumaal ba noppi nag yow nga toog ni jàpp sa njàmbur, ñuy wax dama ko ñëw, te yow mu leer na tu as des moyens pour te def, mais il faut se défendre. Nit ku nit bu la dóoree, boo mënee fayu da ngay fay, soo mënta fayu nga jéggale. Mais dama gëm ni loolu noonu dafa bokkul. Gis nga nit te boppam buñ la tuumaalee diñ la lu nga xamante ni si du weng wengaaral, àdduna bi yëpp di ko teg bët, waa bitim réew di ko teg bët, sa waa réew di la déglu, di la xaar. Man je pense que yell na Macky Sall moom jël voix bi la. Moo tax may la keroog démb doon may la Pastef dañu war a saluer li nga xam ne moo nekk la posture républicaine et responsable bi nga xamante ne Macky Sall adopté na ko ci contexte boobu noonu, parce que bëgg na ko ñu régler ko à l'amiable, il faut ñu régler ko à l'amiable. Li tax ma wut avocat bu mënta ñàkk mooy que ni dana waroon respecter li nga xam ne moo nekk le principe de contradictoire, te respecté wuñ ko. Léegi nag ko respecté, il faut falloir mu avocat yi mu déployer, bu ko defee au moins ñoom ñu mën a leeral li nga xamante ni moo xew. Léegi l'État du Sénégal na indi ses preuves, Macky Sall indi ses preuves, bu ko defee ñu xool ba xam ñoom ci boppam kan moo ci wax dëgg, parce que actuellement les Sénégalais ont besoin d'être élucidés sur de cette affaire de
Mais ki ci wax dëgg, FMI, est-ce que waxu ko?
FMI lu mu waxagul, Cheikh? Wax ma la FMI wax ba léegi de manipulation bi fi nekk rek. Mais léegi FMI man gisuma fa FMI wax ne bor dette cachée am na. Dégg ma ko te sa dette cachée laa gëw ma ko. Xanaa nag man, Cheikh, doo ma imposer lu ma mënta gëm. Dette cachée gaw ma ne dette cachée amul, gaw ma ko.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ñu wax ci Aïssatou Diop Fall. Démb ñoo gisandoo.